Ginnaaw bu ngeen bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha,
Kon ginnaaw bi ngeen bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha
moom mi nga xam ne mooy borom liggéey
mi nga xam ne mooy borom liggéey bi,
bi, ba sàkku ci moom ñaan, laajte woon ndigal door ak si.
ba sàkk ci moom ñaan, laajte woo ci ndigal door agsi.
Kon ñu ngi lay delloo bu baax a baax
Kon mi ngi leen dolli nuyoo bu baax a baax
ak cant ak ngërëm ci itteel gi la liggéey bi itteel,
ak cant ak ngërëm ci itteel bi leen liggéey bi itteel,
ndax gis nañ ci sa taxawaay ak ñor bi la ñor, ndax bi ñu ci jokkoo li mu wax mooy
ndax gis nañ sa taxawaay ak ñor bi mu la ñor. Ngir buñ ci jokkee li mu wax mooy
dama ñëw sama bopp, ndax yónnee bi dugub ba gis li situation bi, ndax xam naa ne jàmp na te ñor na ñu ko kilifaam bi ko sant,
dama ñëwal sama bopp, ndax yónnee bi doyul. Ma gis ne li situation bi, ndax xam na ni jàmp na, ndax ñor na kilifaam gi ko sant,
te xam ne Touba yi day ñu am
te xam na it Tuubaa dayoo bi mu am ak liggéey bi ni mu farata.
ak liggéey bi ñu farataal. Kon nag loolu dal na ci suñu xel.
Kon nag loolu daloon na ci seen xel bu baax.
Kon nag dañ lay sant la gërëm,
Kon nag mu ngi leen sant bu baax di leen gërëm,
ñu ko suñu bi daal waxee léegi,
ndax li ko Sëñ Abdou Lahad waxee léegi,
sa kóllëre ci yàgg na, jiit na tey, te loolu yaa ngi koy sàmm ba nga gën a.
sa kóllëre fii yàgg na, jiitu na tey, te loolu yaa ngi koy sàmm ba nëgëni.
Kon nag loolu yëg nañ ko bu baax.
Kon nag loolu yëg na ko bu baax.
Kon li ci dolli ko rek mooy liggéey bi
Kon li ci dolli ko rek mooy liggéey bi
jàmp na lool, ndax màggal gi daaw mu ngi ci catal nawet bi tuuti, kon di gën a duggaat ci biir.
jàmp na lool, ndax màggal gi daaw mu ngi ci catal nawet bi tuuti. Kon nag ren day gën a duggaat ci biir.
Te xam ngeen ne suuf si ni màndee fi
Kon xam ngeen ne suuf si ni mu màndee fi mu ne nii,
lu nawet bi gën a accès bi gën a métti.
lu nawet bi gën a agsi rek di gën a métti.
Kon faaw assainissement bi mu jàmp na loolu dëgg,
Kon faaw seen jàmp na bopp,
assainissement bi jàmp na.
assainissement bi jàmp na lool.
Kon laaj na ay jéego yu rëy ak taxawaay yu rëy, ànd ko ñu jox liggéey bi.
Kon laaj na ay jéego yu rëy ak taxawaay yu rëy, ànd ko ñu jox liggéey bi.
Ba ca desit mooy assainissement bu si biir at yëpp dafa amoon gàllankoor
Ba ca des it assainissement bi tamit fan yëpp ak at yëpp dafa am ay gàllankoor
bi jëm ci wàllu force.
jëm ci wàllum foos.
Waxoon nañ nag ne mel na li xaw naa lijjanti ko
Waxoon nañ nag mel na ni xaw naa lijjanti ko ba léegi ñu tàmbaliwaat ko.
ba léegi tàmbali ko, moom itam farata la, ndax nab bi bokk na ci li ko gën a yokk.
Boobu it farata la, ndax napp bi bokk na ci gën a yokk.
Xëy na bu agsi woon dana ci wàññi dara.
Xëy na bu agsi woon dina ci wàññi dara.
Ba ca bu mujj bi rek mooy nab bi
Bu mujj bi nag mooy napp bi,
moom soo Yàlla def na xam na ko, ndax wax na ne hydraulique ñoo ko war a defar,
moom sax Yàlla def na ni xam na ko, ndax wax na ni hydraulique ñoo ko war a defar.
waaye jàmp bi mu jàmp moo taxoon njiit sooy bi waxoon leen ñoom ñu defar ko,
Waaye nag jàmp bi mu jàmpoon moo tax réew mi waxoon ñu defar ko,
ñu defar forage yi ci nab.
ñu defar forage ci napp bi.
Yàlla def na ak xawoon naa wàññi ko, waaye benn benn yi ci paan ba doxul, moo tax mu xaw a yéegaat.
Yàlla def na ne xawoon naa wàññeeku, waaye benn benn yi ci paan ba doxul, moo tax mu xaw a yéegaat.
Boole ci it xam naa ne daaw bi ñuy def gëstu bi, boo fekkee nawet bi dafa jàll lu bari, ba fekk na ñi gis jàpp na ni bu ñu defee gis naa forage yi
Boole ci xam na ni bu daaw bi ñuy def gëstu bi, bu fekkee nawet bi dafa jàll lu bari, ba fekk ne yi ñu gis jàpp ne bu ñu defoon 19 forage yi
xëy na dana mën a yóbbu lu gën a bari, waaye nag bu fee des na bu méttee métti, dafa mel lu gën a yokk sax, ndax daanaka fi mu toll nii am na ci kër yi gën a jege jumaa yi dugg na fi mu toll nii, te am na ci yoo gannaaw nawet bi la tàmbali.
xëy na dina yóbbu lu gën a bari. Waaye ba fi mu ne nii des na bu méttee méttee métti, ndax mel lu gën a yokk sax, ndax daanaka fi mu ne nii am na ci kër yi gën a jege jumaa ji dugg na fa fi mu ne nii, te am na joo xam ne ginnaaw nawet bi la commencé.
Kon day mel ne mi ngi yokk bu métti, ndax na ngeen daaw àggu foofu.
Kon day mel ni mi ngi yokk yokk méttee métti, ndax ne gën a daaw àggu fa woon.
Boo demee ci wetu biir bi di bari na, am na ci yoo xam ne seen kër dañ ko génn.
Boo demee ci wetu guy miir bari na fa, am na ñoo xam ne seen kër dañ ko génn.
Boo demee Ndaamaat fi waa kër Cheikh Mouhamadou Fadil dëkk,
Boo demee Ndaamaat fi ko si Mamadou Fall dëkk, ñoom it am na ñu génn seeni kër.
ñoo am na ñu génn seen kër. Kon mi ngi yokk yokk bu métti fii.
Kon ñu ngi yokk yokk métti métti.
Kon li assainissement bi bari bari ba ci suñu wet gi sax agsi na fi, kon day mel ni ñu nuur di jàll.
Kon assainissement bi bari bari ba ci gi sax agsi na fi. Kon day mel ni mu wër di jàll rek.
Kon loolu moom luñ mën a def ñu boole ko ci priorité,
Kon loolu lu ñu mën a def it ñu boole ko ci priorité yi.
ndax bala ngaa tal jaar ci mbedd jàll day fekk nga mën a ne ci sa biir kër.
Bala ngaa tal jaar ci mbedd jàll, day fekk nga mën a nekk sa biir kër.
Waaye nag bu dee ba suñu biir kër mënatoo fa dugg, te loolu ñu koy dund wetu marché Ocass boo fa demee am na ci xam seen fos saa su xëyee wiide ko wala ñaar fan
Boo demee ba sa biir kër mënatoo faa dugg, te loolu ñu koy dund. Wetu marché Ocass boo fa demee am na ñoo xam seeni foos saa bu ñu xëyee vidéo ko benn yoon wala ñaari yoon, bala foos yaa ngay màbbu te dee su ko mën a defarati.
wala foos yaa ngi mabbu te di su ko mën a defar. Am na ñooñ dañuy mujj ci wetu Daaru Xudoos yi rek,
Am na ñoo xam dañuy mujj wet Daaru Xudoos gii,
dañuy mujj baraas ay teew ci war a
dañuy mujj baraas ay tiwo ci wanag bi di ko sotti ci tëli bi te muñu pexe.
di ko sotti ci tëri bi te amuñ pexe. Kon situation bu méttee métti.
Kon situation bu méttee métti lañuy dund.
Waaw, kon loolu daanaka mooy liñ ci fàttali ngir bëgg ñu gaaw liggéey bi, soññ ci entreprise yi ñu taxaw ci ba déwén mu gën a woyof.
Kon nag loolu mooy liñ ciy fàttali ngir bëgg ñu gaawal liggéey bi, soñ entreprise yi ñu taxaw ci ba déwén mu gën a woyof.
Waaw, ndax surtout sakk ba li war gën a Gën a wër jumaa ji.
Surtout sax ko ba li gën a wër jumaa ji.
Mu bañ a jàll.
Mu bañ a jàll.
Ndax ñëpp ci bëgg gën a jaaxle fi.
Ndax ñëpp a ngi ci bëgg a jaaxle.
Ndax ni muy yokkoo daa ëpp fii.
Ndax ñu muy yokkoo daa ëpp fi mu ne lool.
Ndax bu njëkkoon.
Ndax bu njëkkoon.
Ci ay 3 at ci ginnaaw.
Ci ay 3 at ci ginnaaw.
Ay benn benn nga ko doon dégg.
Ay benn benn nga ko daan dégg.
Léegi nag mi ngi bëgg a daj daanaka.
Léegi nag mi ngi bëgg a daj daanaka.
Kon situation bu compliqué.
Kon situation bu compliqué.
Boo xam ne laaj na xool bu baax a baax.
Boo xam ne laaj na xool bu baax a baax.
Ku ne boo xoolee gis nga tëli yëpp yàqu daanaka.
Fi mu ne nii boo xoolee gis nga tëli yëpp a yàqu fi mu ne nii.
Te yooyu yëpp daanaka loolu ko indi.
Te fi mu ne nii daanaka lépp loolu ko waral.
Kon lu mat a bàyyi xel.
Kon lu mat a bàyyi xel.
Am nañ ci yaakaar rek.
Am nañ ci yow yaakaar nag.
Ndax sa yitte ak sa taxawaay.
Ndax sa yitte ak sa taxawaay.
Ak li nga jàpp Tuubaa xamal naa ko sama.
Ak ñi nga jàppee Tuubaa xamal na ko boppam.
Kon nag dañuy ci soññ.
Kon nag dañ la ci soññ bu baax rek.
Ci am yaakaar.
Di am yaakaar.
Incha allah.
Incha allah.
Ñaan bu baax
Sëriñ bi nga tàll mu ngeen tàll mu ñaan.
Ma ne ñu ngi ñaan.
Ñu ngi ñaan nag bu baax. Ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Yàlla defal leen ci ndam.
Yàlla defal leen ci ndam.
Yaakaar ni ci am ba dénk la.
Ba yaakaar di ngeen ci am ba dénk la ko. Nga mottali ko ni nga ko bëggee. Jërëjëf.